Waaw, man de dari daa faa la waxoon ne la mbiram politique du ma ca wax, donte xam naa ca dara. Man faa la waxoon ne la du ma wax ci politique, ndax ni ñoo politiquee man xaama ko, man manuma politique, jànguma politique, xaama ci politique dara, waaye xam nañ loo xam ne ni xam naa ko ci réew mi, xam naa fu ma farit nag.
Am nga foo far? Am na loo xam tamit ci réew mi. Bu ñu la doon laaj ana lan nga xam tuuti ci réew mi, ana lan lay doon, sëñ bi?
Li ma xamoon moo da kii nga xam ne moo da sama waa ji da Ousmane Sonko, wax naa la ko. Nanaa la man Ousmane Sonko laa àndat, Ousmane Sonko laa àndat, Ousmane Sonko laa àndat. Man mii Ousseynou Touré dëkk Passy Ngayane ca Saloum, faa leen wax na leen ñépp a xam ne man Ousmane Sonko laa àndat, moom laa bëgg. Xam na lu ma xam ci moom, xam na lu ma yëg ci moom, loolu bokk na ci li nga xam ne moom la. Ousmane Sonko nag mbiram Yàlla la. Tey danaa la ci mosal loo xam ne mbiram Yàlla la de.
Ousmane Sonko moom.
Li ko Yàlla defal nii mbiram Yàlla la. Man Macky Sall laa àndat woon. Bi ma àndee ak moom, bi ma gañee, bi mu gañee maama ma ànd, ma da ko ñaanal, da ko ñaanal, da ko ñaanal ba daaw. Daaw laay wax, daaw. Daaw bi nga gisee mbiri kurtu kurtu yi commencé, mel ni fa xam loo rocc ci Macky Sall si man, roof ci Ousmane Sonko, du ma fen. Barke sama maam.
Kon yow Ousmane Sonko, discours am mi discours yëpp dafa mel ne da laa laal yow tamit.
Wa, dugg na ma, du ma fen. Xam na yu ma ci faa da déglu. Li ma wax yépp faa koo déglu. Ànd naa ci hit nag, bëgg naa ci hit nag. Faa da wax ne programme yi nga xam ne moom la teg, képp koo xam ne réew mi yaa ngi fi, yaa ngi koy dégg. Boo ko bëgg a dégg laa wax de, man nag gis naa ci sama bopp. Ndax la tax laal na luñ bëgg mooy mbay, bay. Laal na luñ bëgg moo da mbay. Laal na luñ bëgg moo da Saalum. Dégg nga wax ji? Su ko defee nag nañ ko ñaanal Yàlla mu gañe réew mi.
Bu Macky Sall dina la mere de.
Du ma mere. Ndax la tax du ma mere moo da Macky Sall na naa man bañu ma ko tey, bañu ma ko suba, bañu ma ko gannaaw suba. Waaye fa xam lu ma dégg na loolu la waxoon. Faa koy déglu de.
Moom Macky Sall.
Faa dégg mu waxoon ko de. Neñ troisième mandat du ko def. Faa dégg mu wax ko. Kon nag li nga xam ne ñu ngi koy déglu mu waxoon ko, muy nit ku baax, ku bëggoon réew mi, su demee ba nga xam ne lii xam na, kon faa yaakaar ne dana ko bàyyi teg fi keneen mu jongante Ousmane Sonko ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fi. Képp ku ci Yàlla def sa wërsëg nga gañe ko. Man nag li may ñaan moo da bu Yàlla na Ousmane Sonko gañe ko, su gënee ci moom, su gënu ci moom it Yàlla na Yàlla def ko mu gañe ko, mu def ko mu gën ci moom mu gañe ko.
Kon mën nañ jàpp ni Ousseynou Touré mi ngi ñaanal Ousmane Sonko.
Bu baax, duma fen, faa koo ñaanal, faa koo ñaanal, ndax faa da dugg ci mbiri internet bii, ñi nekk ca kaw da wax. Xam na ñoo xam ne nii sax bëri nañu ci wax lu bëri, am na ñoo xam ne neex nañ ma lool, ñu ci bëri da ci wax wax joo xam ne tegu na ci yoon nag laa wax. Képp koo xam ne yaa ngay wax wax joo xam ne tegu na ci yoon, danaa la déglu. Képp koo xam ne wax ja fa xam lu foo xam ne ni fa ngay saaga wala nga da wax defee neneen, man Ousseynou Touré waxuma du ma la déglu de, waaye nag danaa xam ne maay doxalee. Ndax la de yëf ya moo da man li ma bëgg moo da jàmm, Yàlla na Yàlla def ko ci Sénégal.
Amiin.
Macky Sall su fekkoon ne man faa ko mën a jot, wala faa ko mën a gis, wala faa mën a xam koo xam ne ni su ma waxee mu dégg ko, faa koy wax ne ko na ñaan Yàlla jàmm. Ñaan Yàlla jàmm, def jàmm, moo da mu fexe lii nga xam ne moo da 2024, mu fexe insha Allahu mu dajale, maanaam mu fexe seet koo xam ne dana ko fi mën a teg moom bu mu bokk. Dégg nga wax ji? Bu mu bokk, ndax gannaaw wax na ko nit ñi dégg ko, mu waxaat ko nit ñi dégg ko, xam na yoo xam ne su ko defee mën naa andi fitna, te fitna baaxut. Dégg nga wax ji? Bu ko defee leneen la ca tege moo da moom xanaa xamoon Macky Sall bu nga xamoon Yàlla dogal na lim dogal ci moom, mu def lii dem. Su demee ba ma xamaat loo mat nangami xat, comme ni Abdoulaye Wade di del si nii, mën naa del si xaat. Su fekkente ne nit ñi fi ne de peuple bi, réew mi gis nañ ne kii bu dikkee mën nañ ko ko joxaat. Yow loolu mën naa am de. Xam nga loolu yow loolu mën naa am.
Mën na nekk kay.
Su ko defee nag, li ma ca ragal lépp moo de li ci ñëpp da ragal rek, moo de fitna xam fi te fitna baaxut. Moo de fitna xam fi te fitna baaxut. Moo tax kilifa yi nañ ñaan, dongoy daara yi nañ ñaan. Man nag dongoy daara laa, waaye kilifa yaa ngi fi ci biir. Na kilifa yi ñaan, dongoy daara yi ñaan. Li ma bëgg moo da ki nga xam ne moo da nu mu tuddati, ñi nga xam ne ñi nga bëgg candidature, na leen bàyyi ñu posé wu. Na leen bàyyi ñu posé wu. Kenn ku ne lay sa wërsëg da nga ko xam. Heure boo xamee ne Yàlla dogal na moom ci boppam fa dugal, yaa ngi may dugal ci politique de. Te bëgguma, manuma politique, bëgguma politique, xaama jànguma affaire politique. Ah.
Waaw, mais téléspectateurs yi kay ñoo koy laaj, ndaxte nee nañ tamit fii ku fi toog rek dina leen laaj tuuti ci réew mi, yëngu-yëngu réew mi ak yi ni mel. Kon boo tuddee Ousmane Sonko, tudd Macky Sall it, waxe tamit li nga xamante mooy tax réew mi am jàmm, am salaam, tamit lépp ànd ak dal tamit, loolu tamit li ñëpp yittewoo.
Waaw, loolu de moom laa bëgg. Li ma ci jublu yépp mooy doo jàmm rek. Li ma ci jublu moo da jàmm. Li ma ci jublu moo da jàmm. Yàlla na Yàlla def ko ci Sénégal.
Amin, amin.
Politique na lu ci bëri xam na lu ma ci xam. Waaye du ma ci wax loo bëri. Li mooy doxalee ci réew mi xam na lu ma ci xam. Waaye du ma ci wax loo bëri.
Sëñ bi mbaa dina wax ku war a toog?
Ah.
Sëñ bi bokk na ci ñuy wax naan ki diwee toog wala diwee gañe.
Hee hee, loolu xama ko. Man yaaxuma bopp di mooma Yàlla faada ñaan baxee ko ki gën ci réew mi, Yàlla na Yàlla teg ko fi, loolu laa wax man. Xam na foo xam ne wax naa fa sax ne Ousmane Sonko bu gënee ci réew mi, Yàlla na Yàlla teg ko fi. Ousmane Sonko bu tegu bu gën ci réew mi, Yàlla na Yàlla andi ki gën ci réew mi mu teg ko fi. Ma dellu waxaa ne bu gënu ci réew mi, Yàlla na Yàlla def mu gën ci réew mi mu teg ko fi.
Macha Allah.
Loolu leeru dem.
Leer na.
Waaye man na moom laa àndat, maa ngi cee profité sax nuyu ci xaw ma diaspora lañ ko xaw ma.
Waa diaspora bi.
Mooy ñu ne ci kaw. Bëgg naa leen de, du ma fen de. Kontaan naa ci ñoom boo baax.
Macha Allah.
Gërëm naa leen boo baax.
Macha Allah.
Maa ngi leen sant boo baax.
Macha Allah.
Sénégal ya fa ne fii, maa ngi leen sant ñoom ñëpp. Di leen gërëm ñoom ñëpp. Di leen xaal ne nañ góorgóorlu ñun ñëpp nag. Te da seet wax yi nuñ ko waxee, maanaam ñuy moytu yenn wax yi. Nañ dem moytu yenn wax yi. Damay wax ne président Macky Sall sunu kilifa la, moom la Yàlla teg ci kanam réew mi. Luñ bëgg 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 mu wàcc, xam ne yenn yoo xam ne bu ma xamoon la ma gën a buñ ko ko def. Dégg nga wax ji? Luñ bëgg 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 mu wàcc, li nga xam ne loo xam ne nii bëgg naa buñ ko ko wax ndox baaxul, ndax kilifa kilifa la. Nit dafa war a wax loo xam ne bu ëllëgee képp ku ko dégg dana xam ne kii de li wax nangam. Man loolu la xam. Man nag du ma ko sànni xeer, ndax la yëfee mooy lu mu bon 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 ak lu mu baax baax, xam na lu ñuy defal loo xam ne man xaw naa ci gis sama bopp. Dégg nga wax, donte la war ci sama dëkk yépp sax xamu fa, wala li war ci suñu gox yépp xamu fa, waaye xam ne lenn loo xam ne xam na fa, waaye ci Yàlla jaarale ko ci ayam, kon du ma ko kii. Waaye nag man moom guddiñ toolu nii Ousmane Sonko laa àndat, Ousmane Sonko laa bëgg, moom laa àndat, moo ne fii, du ma fen. La tax mu ne fii na man xaw ma ko, li tax ma bëgg na it du ma fen, xaw ma ko. Yàlla la, mbiram Yàlla la. Nanaa képp koo xam ne bañ ko Ousmane Sonko, ñu bëri bañuñ ko, fañ ko xamut.